Ma ne ko guerre sa guerre yu baree bari. Guerre 1945 xaw ma 14 dudd ba yegg si fi nga yegg si. Am xale bu ndaw boo xamante ne dafa judd Afrique bëgg ko. Nga ne déedéet, doo dara du ci dem. Labba Soose tëgg na tëgg, nga nekk ci tëgg ba Labba Soose dem. Nga ne dee yow ñoo war a dem duñ dem. Mais fa la nga ko teg? Nga laal fi ngay laal ba Yàlla def yow nga am ay mbuxum mbuxum yoo nekkoon ñu raje la. Ba nga nekk ci li nga war a mën a nekk. Boobu ba léegi kenn xamul lu muy ndurul. Sarax rek lañ la yéene. Waaye yow mënoo régler nga bàyyi dëkk bi avancé. Mais lii métti na de. Dëkk bi daa war a dem. Te yéen mun leen ko teree dem. Boo xëyee laal say conseil constitutionnel ne xaw ma la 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 la. Mais régler leen ngeen bàyyi ñu liggéey. Ay waay soxor xaw ma fan lay ne ci nit. Ay waay soxor fu muy ne ci nit nañ ko génnee. Ñun amuñu temps. Barke Alxuraan du ñëw yónni yàqamti ñu. Alxuraan dinaa ko wax ndax Alxuraan laa gëm te yenent bi laa gëm. Kon Yàlla na jàmm yàgg góor.
Salaamaaleykum. Ñun ñooy mouvement bi ñu tuddee Sauvons la République. Danoo ñëw fii ci kanamu Conseil constitutionnel pour jébbal kilifa yi nekk benn bataaxal.
Naby Vision.
Bataaxal bi nag liñ ci jublu mooy wone ni Sénégal gii kat fi mu toll, président biñ fi fal dafa wàcc pouvoir bi, nguur gi nga xam ne dañ ko teg ci loxoom, daf ko bàyyindi ci diggante loxo premier ministre bi, muy buur di bummi di yëkkati.
Père, waxal association des anciens malfaiteurs. Papa, dem leen ngeen toog yéen ñetti ñii yéen a def bolok noonu yoo yaay ne yow dangeen dem Cour suprême ne dangeen di kalaame président Diomaye. Yéen amuleen seetlu ngeen di wax, mais yéen lan moo leen jàpp? Soxor ak iñaan moo leen di ronger. Père, gis ngeen seen bopp, yéen am ngeen ay njaboot, am ngeen lu ngeen di rus, may leen suñu jàmm. Du ngeen doxal seeni ndaw ba seen wàllu wëy bëgg ñëw duñu defal. Ñun président Diomaye ak Sonko ñoo leen tànn, ñoo leen fal. Lu ñu def neex nañu, li ñuy bëgg a def neex nañu, li ñuy waaj a def neex nañu. Bu ñu neexee sax ah Ousmane Sonko di toog, Diomaye di toog wala di wax li Diomaye war a wax, yaa ngi dégg.
Naby Vision.
Ko neexee sax ñu weccoo poste, ki nekk président, ki nekk nax nag lu waay waxadi waxadi xam ne président Diomaye ki ko teg fii premier ministre am moo ko fa teg. Kon am na ci plein droit fu mu ko xooloo lay xool. Yéen wéroo leen papa, bu leen ñu sonal waay. Lu ngeen bëgg njëgu guro wala petit cola, bu ngeen ko bëggee dangeen koy wax ñaan ci njekk ñu defaral leen ko, dégg nga? Moo gën génn di sonal nit ñi. Yéen nu ngeen toog noppalu dem jouer ji damier wala ngeen jouer ji nuñ koy waxee sax LONASE, seen yooyu seen fas yooyu paay di def. Yéen moo ngeen moo leen dese te ñaanal jeunesse bi nag papa nag. Ah, bul may sa bopp importance bi nga amul. Yow si bañ na ko ba yow sa doom yi waa Tekay faa Sonko rek lañuy nooyee, ay patriote pur et dur. May wax nga naan patriote yi nañ génn jàppaleen patriote yooyu ngeen di bëgg ñoom ñu génn.
Naby Vision.
Patriote yooyu ñoo voté à 54% pour président Diomaye falu ci ndigalu Ousmane Sonko. Kon nag papa, dimbale leen rek, ñoo leen ko ñaan. Seeni mbokk tamit ñu ngi leen di ñaan bu ñu mënee dara ci yéen ñu jàppal ñu téyel ñu leen, dégg nga? Wasalaam.
Yow commissaire Keita, xamoo sa bopp nag. Bu daan da ngaa dem conseil constitutionnel ne da ngaa déposé. Yow sa tuur a ngi ñëw, yow sa tuur a ngi ñëw de. Da ngaa yàqamti rek, dafa naa sa tuur a ngi ñëw. Yow da ngay opposé wu nii, opposé wul ak jàmm, mais noo koy def, da nga koy def avec diplomatique. Yow nit dina déglu sax day perte temps parce que yow doo référence. Yow fi nga nekkoon dañ la fa rajee. Yow commissaire nga woon, nan nga def ba jóge ci commissaire bi? Bon ci sa bopp ak ñàkk a jub jube di moo tax ñu jëlee la foofu noonu. Nga naan yow da ngaa mën a conseiller kenn, yow da ngaa mën a wax dara ci réew mi ba nit ñi mun naa maa ngi woo nit ñi. Yow kan ngay woo? Yow ban xale moo lay wuy si? Yaa yee ànd ak sa mag yooyu noonu rek ngeen def seen groupe boobu, groupe Bejjaaw.
Naby Vision.
Nga naan yéen bu la ñu yéen yow sa ñaawaay bi nga naa ma sa heure bi waroon la fekk nga jaamu Yàlla di ko baalu.
Waaye deneen dañuy marche.
Neen dañoo bëgg a libérer Diomaye ci Sonko. Comme l'impression que ne instant bi ne Diomaye, Sonko daa jàpp otage Diomaye. Man paa bi paa man commissaire Keita, commissaire Keita, yërëmal sa bopp. Commissaire Keita, depuis 2019 yaa ngi wax. Yow bu Ousmane Sonko commencé ba tey yaa ngi ko teg tànk, di ko xas, di ko jéem a jaxase ak Sénégalais yi. Comme que Macky Sall mi nga xam ne moo yoroon tous les appareils moo mënu woon ci Ousmane Sonko dara. Sàkkamtuma ba mu demee nag ba mu joxoon ñu Diomaye ne ñu Diomaye mooy man maay moom, votel leen ko, projet bi dugg palais, parce que man sama personne n'importe peu. Yow personne ngay topp, yow personne bi, yow jëmmu Ousmane Sonko, yow moo lay déranger, mais du xam-xam bi nekk ci boppam. Te ñun suñu maam dañ doon wax naa ñu nit nu mënti mel, xool leen li nga xam ne mooy xam-xam bi nekk ci moom wala li leen étude ji moom li ngeen mën a jël, mais bu leen xool jëmmam, ndax bu ngeen xoolee jëmmam rek li intéressant ci moom du ngeen ko xam. Ñun suñu maam loolu la ñu jàngal. Yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci kër paa yi, ngir Yàlla yonent bi, ñii dañoo naax, commencé nañoo naax. Waaye man presse bi nga xam ne ñoom ñoo jël yenn yu inutile yi ba kii taxaw naan ñu ngi woo Sénégalais. Yow yan Sénégalais ngay woo? Yow Sénégalais yi instant bi doon nii, xoolal ñu ngi si jàmm. Sénégalais yi bien vrai que xoolal lépp lu mënti am ci dëkk bi, ñoom nañu am jàmm. Sénégalais moo bëgg jàmm. Sénégalais yi déggatu leen ñu wax ci lu bari, ñoom ñu ngi bàyyi gouvernement bi doxal, parce que gis nañ ni ñii teg nañ ci tànk yoo xam te instant bi mën nañu jóge foofu fi nga xam ne fa la Sénégal nekk ci pauvreté, mën nañ fa jóge bu ñu toppee ñii nii ci li yoon bi ñu nekk nii. Yéen 1960 ba tey jéemu leen dara ci Sénégal. Jeunesse bi ñëw jël Sénégal téye ko en main, bu ko doxal ngeen ne noonu du ci am, parce que yéen moom à chaque fois nii rek, yéen moom cëru rek, yéen moom paay moom nay nooy rek, yéen ndawal bu am yax moom bëggu leen ci dara, na nooy rek, sans eau rek.
Naby Vision.
Looloo fiy jeex boo bëggee dégg dëgg. Diomaye ak Sonko nag benn la, Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko. Loolu la ñu jaay, loolu la ñu Ousmane Sonko waroon, loolu la ñu gëm te loolu la ñu bëgg. Ñun Sénégalais yi nga xam ne te instant changement la ñu bëgg, ñun ñu ngi ci yooyu. Yéen nag bu ngeen nekkee ci yi ngeen nekk, nekk leen ci la ngeen nekkoon. Lu sol sa béjjaaw yi nga xam ne instant bi ni maam nga, demal nga toog, nga dem ci jàkka ji la gën a jege, nga nekk fa naahim, wala nga dem taxaw di yaa ma gën a xam, di taxaw jàkka ji daal, jaamu Yàlla. Instant bi ci loolu nga toll, mais toll doo ci xeex. Xeex xale koy def. Yéen ñi nga xam yéen dëkk ak paay la, téeleen leen, ndax ñi ngi naax de, ñi ngi naax. Bu leen ko nit ñi waxee ne nga naan non, nit ñi wax ne paay ñi ngi naax de. Kii nag moom ci naax gu métti la toll instant bi toll nii, bi yow ngeen xam loolu. Presse bi nga xam ne nag instant bi toll ñoom ñooy taxaw di tàllal ñi micro. Gis nga bu ñu leen tegalee marche boo xam ne intéressant na, mais mun ngeen leen a ñëw taxaw, ñu taxaw wax quoi. Mais am na genre marche yoo xam bu leen ko nit ñëwee wax leen ko, ngeen xam ne xa carrément kii amul objectif, c'est juste que dafa bëgg a xajamal rek. Te instant bi toll nii Sénégal toll nañ foo xam ne xoolal xajamal mënatul daw suñu yaram. Waaw, te di ñaan leen gars yi libération Assane Fall, gars yi libéré leen ko s'il vous plaît, parce que am na dossier yu ëpp solo yoo xam ne mën ngeen cee taxaw lu dul dossier Assane Fall nii.
Waaw, salaam salaam salaam, jantal bu Sonko la. Waaw, ma ñëw ci paa yu ñàkk fayda yi quoi. Gis nga li ma waxoon sama vidéo bële rek, moom laay waxaat vidéo bi. Gis nga ñun Sénégal, Sénégal laa wax, soo gisee maanaam dëkk bi mel nii, maanaam coow li bëri, ñii di ñuy juboo, ah xeex li bëri, bañante yi, ah maanaam xaalis amul, dëkk bi dëgër, maanaam ñu nekk les pays les plus pauvres du Sénégal. Gis nga loolu yëpp nag, xam lu ko waral? Mooy suñu mag yi, suñu genre paa yu mel nii, genre paa yu mel nii yoo xam ci intérêt rek la ñuy dox.
Naby Vision.
Du ñuy kilifa, motuñu kilifa, du ñu dox doxinu kilifa, du ñu wax waxinu kilifa. Même boo dee kilifa sa biir kër, am na nooy doxale sax sa doom yi dañ lay yab, da maanaam dañuy jàdd sa tànk la ñuy topp. Tey bu dee ne paa nga, kilifa nga, nga nekk paa, nekk kilifa, am say njaboot sa biir kër di doxaan, say doom di la gis ngay doxaan, sa doom bu subaa dañuy doxaan parce que yow lañ ko gisee. Mais tey boo wanee sa doom yi bon exemple, woon xale yi bon exemple, bu leen ñun suñu paa yi ñu doon ay paa yu baax, doon ay mag yu baax, woon ñu bon exemple, ba ñun xale yi bu ñu ñëwee ñu jaar seen tànk, ñun tam ñu wone bon exemple yi suñu papa yi jaar, suñu doom yi bu ñëwee jaar si tànk yooyu, Sénégal day baax. Mais boo amee ay mag yu naaféq, ay mag yu seytaane, ay mag yoo xam duñu dugg seen yoon nekk, ay mag yoo xam dañuy diaboliser ay nit, ay mag yoo xam dañuy féewale ay doomu aadama, ay mag yoo xam dañuy wane jullit leen fekk du ñuy jullit, bu ñu jullee sax Yàllaa xam, doon ay naaféq. Mag yooyu boo leen amee, yow nan lay dëkk bi di baaxee? Parce que xale yi bu ñu ñëwee tànk yooyu la ñuy jaar.
Ñun sens boobu lañ amul. Tubaab bi soo gisee ñu gën ñu développé, loolu la. Tubaab xam na fi muy teg tànkam. Bu doom bu ñëwee day won doom ji yoon bu baax. Doom ji bu ñëwee si yoon bu baax boobu lay jaar. Moo ñoom seen dëkk day développé, dañuy am xel. Mais ñun ñu yor ay paa yu ñàkk fayda, ñàkk fulla, taxaw naan waaw, conseil constitutionnel la ñëw, dañu bëgg ñëw. Yow ku la fekk ngay magum jëbbul ton ni yow. Magum jë am ay sët nga toog naan kanamu insiste conseil constitutionnel la ñëw. Buñ fi ñëwee dañ fi andi benn bataaxel, maanaam bataaxel boo xam ne nii dañ fi fal benn président, président bi dem jébbal lenge yi premier ministre. Le premier ministre mooy fal di mooy bumi du bumi. Loolu nga wax. Yow lu sa yoon? Lan mooy sa problème? Yow lu sa yoon? Président bu joxee premier ministre lenge yi muy buum di buum bi, lan mooy sa yoon yow? Yow lan mooy sa problème? Lan lu tax mu lay metti? Lu sa yoon? Sa yoon newu ci. Dama toppatoo sa njaboot gee moo gën nga topp di dugg si yoon newul. Mag day dugg si yoonam ne. Mag day def yëfu mag. Mag day wax yëfu mag. Mag day def yëfu mag. Mag day wax dëgg, di def dëgg, di dund dëgg. Mag du doon naaféq. Li ngay def yëfu naaféq la, yëfu diabolisation la, yëfu jaxase la, yëfu féewale la. Te jullit du mel noonu. Demal jaamu ji Yàlla, jël sa kurus dem si jumaa ji di julli di jaamu Yàlla moo gën nga tax naan conseil constitutionnel laa ñëw, dama andi fi bataaxel. Lu sa yoon? Lan mooy sa yoon? Tan fal président. Yow ku dem sax faloo président, ku dem sax voteloo ko. Yow ku dem voteloo sax Jomaay, taxaw fi naan waaw, c'est que man dama ñëw conseil constitutionnel, dañ ñëw andi fi benn bataaxel, dañ fal benn président boo xam ne ni dafa jëbal la ngay premier ministre di Ousmane Sonko. Moom mooy bumi, mooy buum, mooy bumi. Ousmane Sonko bu ko neexee buum bumi, ndax moom moo fal président bi. Président bi di Jomaay, bu ko neexee mu fal ko, yoonu kenn newu ci. Ay seytaane ngeen, ay naafeq ngeen, da ngeen di jaxase ay nit. Lan moo seen yoon ak lan moo leen di metti ci loolu?
Naby Vision.
Bu ko neexee mu bumi bumi, moom moo ko fal. Sonko moo fal Jomaay. Da ngeen wax dëgg te Yàlla tax. Sonko moo ko fal, moom moo joxoñ ne votal leen Jomaay. Sonko bu joxoon xaj bee sax xaj bi gañe. Bu ko neexee joxoñ kenn te joxoñ Jomaay, kooku gañe. Mais mu joxoñ Jomaay. Jomaay moo la gën a xam ne yéen yéenay wax, mais Jomaay lijjantiwu leen yéen. Jomaay dafa jox ca Sonko, faale Sonko, toppatoo Sonko. Kooku nit mënu koo dindi, du yéen yéen a koy dindi. Doomu aadama mënu ci dara. Sonko, Jomaay dafa fonk Sonko, respecté ko, teg ko place am. Lu ko Sonko wax lay def, magam la, c'est son grand frère. Bañ na ba président la koy woowee. Moom Jomaay président lay woowee Sonko. Lan moo seen yoon? Sonko moom boppam, Jomaay moom boppam. Jomaay xam na li mu doon tey Sonko la. Ngeen bëgg ci lan? Di seytaane ngeen bëgg ci lan? Ah.
Naby Vision.
Ane conseil constitutionnel laa dem, yéen naafequ leen. Conseil constitutionnel laa dem andi fi bataaxel bëgg fal. Yéen a seytaane, yéen ay naafeq, yéen ay seytaane. Mais li ngeen bëgg du mun a ne. Gis ngeen ñaa ñi ñoo bokk ndey, bokk baay, maa rakk lan. Yaa may dégg? Sonko mooy Sénégal. Sonko billahi mooy Sénégal. Ku mu neex Sonko mooy Sénégal. Ku mu nekk loo xam ne musul am ci réew Sénégal la Sonko def. Loo xam musul am ci réew Sénégal la Sonko def. Sonko moo fal député yi, Sonko moo fal maire yi, Sonko moo fal président de la République, Sonko moo fal ministre yépp. Xam du kooko moom Sénégal. Ku mu metti nga dem taal seen gaz toog ci. Moo fal président de la République muy son excellence Diomaye Diakhar Faye. Sonko moo ko fal, moo fal ministre yi yépp. Sonko moo leen fal, fal député yépp, fal maire yi. Kooko moom Sénégal. Noppalu leen, da nga ni noppalu moo gën.